Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokki àdduna bi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di bokk ak ziyaar, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm ci suñu réew, def ko ci réewu àdduna bi yépp. Di ñaan itam ci mbaaxam moom Yàlla subhaanahu wa taala, mbokk yi nga xam ni ñu ngi ci cellule prison yi, yal na Yàlla may leen jàmm, ñu génn ak jàmm ba dellu ci seeni kër ci jàmm ak salaam. Ndax dinaa di wax ni bu fekkonte ni kuy tooñ kese mooy dem kaso, kon ñu jub seen xel dal. Mais da ngay gis gor su set wecc, ñu xëy xëy yóbbu ko kaso. Boo gisee ku mel na imaam Abu Hanifa, bi mu jàngee ba am xam-xamu àtte, dañ ne ko dañu lay yóbbu ci tribunal ba ngay àtte. Imaam Abu Hanifa ku siiw la ci islam, ci borom ngër yi la bokk. Mais jot dafa joxe ngànt ni moom du mas a nekk mukk àttekat. Ñu ni ko ah, li nga fokk nga mu ni dara, ñu dóor ko ba ma faatu wala ñu tëj ma ba ma dee moo ma gënal ma nekk di àtte. Ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam la mu wax ci alqudaatu salaasa, ñetti àttekat yi, ñaar ñi moom ala kulli xaal dañuy dem safara, benn moo ciy dem àjjana. Ma ni sax est-ce que ñiy àtte ak est-ce que jullit yi moom da nga koy laaj. Subhanahu wa taala ba mu waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko li ma la jox muy alquran, fa ida qara'ta alquran fastaiz billahi min alsheytaani rajim. Kon nga ni audu billahi min alsheytaani rajim, bismillahi arrahmani arrahim, laa uqsimu bi yawmi alqiyama wala uqsimu bi nafsi lawaama, ayaxsabu al insan an lan najmaa idaama, bala qadirina ala an nusawiya banaana, bal yuridu al insaan liyufjira amaama, yasalu ayaana yawmu alqiyaama, fa ida bariqa albasaru wa qadafa alqamaru wa jumica alchamsu walqamar, yaqulu insaanu yawma idin ayna almafar. Noonu maanaam ba ak ni saar yu guddee. Mais bu fekkee kii jullit la te gëm na ko, lépp lu muy def dana ci bàyyi Yàlla. Ndax nee na nit dafa foog ni bu dee du dekki. Yàlla ni banaana mooy empreinte, du baaraam de. Empreinte yi nekk ci nit amu ci kenn ku bokk ak sa moroom. Yàlla nee na bu ngeen dekkee, ku nekk sa bos booba moom ngay dekkiwaale. Booba tubaab yi trouvé guñu loolu, xam nga kañ la ko alxuraan waxoon. Moo tax ma ni science moo nekk ci ginnaaw alxuraan, mais alxuraan dara nekkul ci kaw kanam Yàlla rek. Waaye dama ko waxoon ni ko ndax dafa am kilifa gu ma toogal, ñuy gan kenn xamuñ, maanaam ñuy groupe daal, am ku dugg si rek toog rek, naka mu toog ba wax benn kàddu, óolootuma ko. Kilifa googu ba muy dem ba ko boroom kër ga doo di gunge, mu ni ko toog nga ko danger.
La ko kilifa ga wax. Mu ni ko ah, mu ni ko waaw, bi mu ñëwee dafa maa óoluwul, moo tax waxatul, moo tax muy natt waxam. Léegi mu ne ma yow daal dëgg-dëgg nangam. Ma ni ko moom dafa jàng français ba am ci ay diplôme, man nag ma jàng alxuraan ba am lu ma ca man. Léegi nag tubaab warul a gën a muus Yàlla. Tubaab ni ngay ñëw xool nit ki rek xam ko, tubaab waru koo gën a xam Yàlla.
Déedéet. Alaa ya'lamu man xalaq.
Alaa ya'lam man xalaqa wa huwa latiful xabir. Loola moom lu wér la, mais wa huwa ya'lamu xaa'inatul a'yuni wa ma tuxfi sudur. Bët dafay jàngale, làmmiñ dafay jàngale, ay ñaari communication. Ndax bu fekkente ni yaa ngi jàng loi, nee naa loi bu alxuraan moo gën a wér. Loi français ay Napoléon Bonaparte ñoom ñoo ko xalaat, ay nit ñoo xam ne ñu ci bari jubuñu. Moo tax article sangam, article sangam, article, yow mi jàng charia da ngay wax ne est-ce que ñii ay jullit lañu? Maanaam ndax wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humu zalimun aw fa ulaika humul fasiqun aw fa ulaika humul kafirun. Léegi Yàlla xam la ne ni wa man yaxlul yaati bi ma xalla yawmal xiyaama. Képp ku wuruj ak loo maa ngi jéggulu, boo wurujee li nga wuruj, Yàlla nee na yawmal xiyaam dana ñëw ni yaa wurujoon lii. Yonent nag nee na attekat benn bi bii dem àjjana mooy li muy atte xam na ko te du atte lu dul dëgg. Keneen ki nag moom bu yeewoo dafa, maanaam waxuma dara, dafay dem safara, mais dafay silmaxa, silmaxa lay doon ñii ci àddina, ci ñi nga, waaw, xam nga silmaxa àddina dana wér, mais silmaxa àllaaxira continuité la. Moo tax ki danger bi ci nekk, li tax imaam Abu Hanifa lànk, silmaxa àllaaxira continuité la. Silmaxa àddina boo duggee bàmmeel mu dañ, bala nga faa dugg sax Yàlla muri sa ay bët. Léegi nag ki nga xam ni moom wóor na ko ni li muy àtte du dëgg, moo tey àtte ni lii du dëgg, kooku dafay dem safara, te bu demee safara silmaxa la fay doon, dootu fa gisati. Moom taaru àjjana moom dañ koy dégg, mais du ko mës a gisati mukk ci àddina. Moo tax ku xam danger bi ci nekk, suñ la nee yaay àttekat bi, wallaay bu fekkee gëm, wax ma nag ki gëmul Yàlla, ndax riba, nit ki bu lekkee riba dafay fatt bët yi nekk ci xol. Loolu tax riba lu garaaw la. Ma ni waxoon waa ji, ma ni ko benn dërëmu riba, benn dërëmu riba moo gën a foor fanweeri njaaloo. Fanweeri njaaloo, waa ji ni déet, xanaa ki njaaloog yaayam ca ëttu Kaaba ga la ñu wax fanweeri yoon. Ñu ni moom la ñuy wax, lan la ñuy màndaxeel benn dërëmu riba.
Lan mooy riba?
Riba mooy lekk lu lewul. Lii mu wóor ma ni lii lewul nga lekk ko, kooku mooy riba. Iblis nag li mu bëgg mooy su fekkente ni bëgg na doomu aadama yépp dugg ci kàmb gi pour dem safara, dafay fexe ba organiser ñuy lekk riba. Boo xasee ba lekk riba, boo mooyee Yàlla dootoo tiit, dara du la tiital. Gis nga nit ki lekk riba tey, comme ñoom ñoo nga xam ne dañuy lekk riba, bu ñu déggee li may wax nii, dañ mel ne ku leen di cuqutaan, dafa leen di reeloo. Xam nga nit ki boo koy cuqutaan dafay bëgg a ree. Bépp lekkkatu riba boo koy waar da nga mel ne comme ko koy cuqutaan, du la déglu sax. Moo tax Iblis du ku ndaw. Yàlla nañ Yàlla musal ci ay pexeem.
Amiin, amiin, amiin.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kii atte te mu wóor ko ni moom li muy atte du dëgg, te luwaa la jàng ba pare mu xañ ko dëgg, kooku bu demee yowmal xiyaam safara la jëm, te dafay silmaxa partout li muy diira, même buñ ko jéggaloon mu ñibbi, mu dem àjjana, moom dootul gisati. Kon attekat yooyu ñooy doon silmaxa ëllëg yowmal xiyaam. Loola tax ñu nitu Yàlla yu bari ragal ko. Ki nga xam ne nag moom Li muy atte xamu ci dara, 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 ba pare moom li muy atte xamu ci dara, di jox dëgg keeg di xañ kële, moom dafa xamul dara. Kooku moom toroxtaane àllaaxira, balaa muy dee Yàlla dana ko natt ba mu wóor ko ni li mu doon def baaxul. Directement safara la jëm, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ñuy nekk fekk Serigne Cheikh Fall, daanaa la gis ci
Cheikh Fall Shifaa'un wa Rahma.
Mu ngoog Serigne Cheikh Fall Shifaa'un wa Rahma, daanaa la seetaan yàgg benn mbokk. Am na bis ma lay gis. Li nga bëgg a wax mënoo ko wax ndax dangaa rafetal sa kàddu. Def naa boobu baag li ngay toog man waa ji mi ngi rafetal kàddoom, mais li mu bëgg a wax mënu koo wax. Waaw, ndax am lu mu bàyyi xel. Ndax ngir orma. Moom laa la wax, loolu orma la boo xam ni yar la ci tarixa murid. Fa tabarakallahu, kon Sëriñ Seex Fall Shifa u, yaakaar naa ni ku bëgg a wér, wa nunazzilu min alquran ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Su ko defee mu ànd ak Seyna Ousmane, Ousmane Ndiaye. Xam nga Ababakarin Siddiq, loolu du turam. Ababakarin Siddiq mi ngi tudd Abdallahi Ibnu Umar, Ibnu Usman Ibnu Abi Quhafa.
Mooy maamam kon.
Waaw. Abdallahi Ibnu Usman Ibnu Abi Quhafa. Kooku mooy ma ne Abi Quhafa mooy jur Usman. Usman moo jur Abubakarin Siddiq. Abubakarin Siddiq nag, maanaam am nañu wax ni sax lu tax ñu tudde ko baayu jànq bi, ñu ni déedéet. Yonent bi dafa ni ki teel a dugg ci lislaam. Bukra, xam nga bukra mooy suba teel, teel, teel. Dafa teel a dugg ci lislaam ndax Abubakarin 2 at la ko yonent bi mage. Mais dafa bëgg yonent bi, bëgg ko, bëgg ko, bëgg ko, macha Allah, muy xaritam benn bakkan. Keroog bañ ko waxee ni ko yonent bi, bi ko yonent bi ne Yàlla yónni na ma, keroog la ko gëm 100%, sans doute, 100%. Na maam Cheikh Ibrahima Fall meloon ci sëñ Touba, noonu la Abubakar meloon ci yonent bi. Kooku nag kon teel gu mu teel a dugg ci lislaam, yonent bi tuddee ko noonu. Ba tey itam boo ko tuddee bàyyi albekra, ndax Aysa mu la takk te Aysa rek ma sa nekk jànq ci ay soxnaam, mais bii nag moo gën a rafet. Kon Seyna Ousmane, Ousmane Ibnu Affan, moom itam saxaaba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daf ko óolu ba may ko ñaari doomam. Looloo tax ñu ko tuddee Zu Nurayni. Moom day sax dama doon wax ni Ousmane Tanor Dieng. Tanor, olof a ko yàq. Za Nurayni lañ ko tuddee, mënuñu woo wax ñoo Ousmane Tanor Dieng. Mais mooy Za Nurayni. Comme li gaa ñi wax Tanor rek, ni tubaab yi yàqee Kader. Abdul Xaadir la ñuy wax, ñu naan Abdul Kader. Abdul Kader du dara, tubaab ba mën a yàq rek. Tubaab moom dafa soxor, dafa iñaan. Gis nga tubaab. Al lu'm moo nekk ci xolu tubaab. Tubaab yéenewul ku dul moroomu tubaabam jàmm. Maanaam même nit ku ñuul tubaab bugg ko, soxlawu ko. Dafa tane naar tuuti nag, ndax da ko ëpp xel. Naar moom bu ma woon àjjana nit ku ñuul dafa dugg. Tubaab nag moom dafa lay coloniser, yàq say valeur. Même loo xam ne wóor na ma ni bu ko gisee doo ko jëriñoo sax, tubaab yéenewu la ko. Yàlla xam na ko, tool loolu mooy jikkoy tubaab. Kon nag Ousmane, yàlla na Yàlla, yàlla na tur uyu boroom.
Amin, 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 amin.
Su ko defee nag ñuy nuyu Alxaaji Masay Jong, moo nekk ci wàllu technique bi, ak Cheikh Ousmane Soumaré, c'est Omar ibnul Xattaab. Omar moom bi ñuy gàddaay jógee Makkatul Mukarrama war a dem Madinatul Munawara, bandi yu mag yee mag a mag a mag La Omar ni leen maa ngi dem Madina, ku jàmb ku ñeme doge maanaam topp ma. Waaw, ku ñeme rek na ñëw. Ñi ci des ñëpp nag dañ doon nëbbutu guddi di dem. Sirran si waa Omar. Omar bëccëgu ndara kàmm la ni dem naa, kuy góor dab ma. Kon kenn warul tudd Omar di ragal. Kenn warul tudd Omar di ragal.
Abu Xafsin al Faaruqi sarwaahu naadirun.
Wallahi.
Tazza diinul Mustafa is yu zahzi.
Naadir moom boo dégg arab wax la naadir mooy loo xam ne li mu am barewul. Naadir lu néew la. Boo dee jàng yenn saa yi nax ñun la susuus. Susuus mooy lu barewul a am. Naadir mooy lu néew. Omar la mu def ku lu néew la. Tabaarakallaahu. Kon yaakaar naa ne mbokk yi ñuy déglu mën nañu ñu jàpp ci internet bi, ci YouTube bu Daara Fajtal.
Daara Fajtal TV.
Waaw, wala Daara Fajtal TV. Waaw, saa soo di defee Daara Fajtal TV rek ci internet bi wala ci YouTube bi, incha allah da nga tàppe liñ bëgg, da nga ko jot ci mbaaxu Yàlla ci kàttanam.
Wala Facebook Daara Fajtal.
Wala Facebook Daara Fajtal. Léegi nag sëriñ Cheikh Fall, baax nga lool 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 lool, mais bala ñoo dem daal danañ am lu ñu fi réparé. Sant yi moom danañ ko réparé. Sant yi dañu ko réparé. Xam na nag man lañ nan nañ koy def nag.
Ndax sama sant ñëwul ci alxuraan.
Sa sant. Yasalunaka anil anfal. Yasalunaka anil anfal, nga ni ndax sa sant nekkul ci alquran.
Alxuraan.
Waaw, yasalunaka anil anfal, qulil anfal lillahi wa rasul.
Lillahi wa rasul faqat.
Waaw, wattaqullah wa aslihu zati baynikum.
Kenn moomuñu.
Waaw, al anfaalu mooy jullit yi bi ñuy xeex ak yéeféer yi. Ku ñu xam nga bu ñu dóoree nit mu daanu, te kuy xeexi da nga yóbbaale sa alal ak sa xaalis ak yépp ak mbubb yi. Léegi nag bu yéeféer bi daanoo, fas wa mu waroon, fas waa nga fee, alal la. Yére ya mu soloon ak xaalis ba alal la. Loolu nag bu guerre bi jeexee dañ koy dajale, loolu mooy al anfaal. Léegi nag ñan ñoo ko moom? Ñun waa ñangeen. Ndax yonent mooy waa ji, dama ne ko wax ne yonent ñang la sant. Waa ji ne ma déet, ma ne ko andil ma sant. Waxuma naa nangam danga may li ma wax boo ko dégg boo ko jàqee danga may da ngay indi lu fi taxaw. Ma ne ko Haydara, yonent bi santul Haydara. Seydina Aliyun moo nekkoon jàmbaar, ñu ne Aliyun Haydara, Aliyun gaynde la. Ndax xam nga bu ñu noon Aliyun, xam nga baadara mooy ku gaaw. Aliyun Badara. Jëluñu ñu ni gis ni gaawaay du ànd ak xel ñaare mën naa bañ a bokk. Mais gaynde moom foo ko fekk dafay gaaw, njàmbaar ga gaawaay ga yépp ngi ci biir ak fitwa ci biir Haydara. Moo tax ñu ne Aliyun Haydara. Aliyun gaynde la. Moo tax ndax buñ noonu ku sant Haydara kay kenn du la wax, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo sant ñang, Aliyun ñang la sant. Waaw, yonent bi ñang la sant, ñun ñang ñangeen ñang yow ay shérif lañ. Su ko defee ñu ñaan Yàlla, Yàlla dolli sutura. Dama am sama benn mbokk Baay Faal, ma ne ko nag comme nag yow sëtu Cheikh Ibra Fall nga, ñëwuma laa kal foofu moom maam Cheikh Ibrahima Fall daf ko couleur. Waaw, yow daal sëriñ nga, mais bu ma taseeg taalibe mu sant Fall nag moom kooku moom faaleen la. Su ko defee Yàlla dolli sutura bu baax, Dolli xéewal.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Lépp luñ fi déggee, ku ko dégg rek loo ci wax, yàlla na Yàlla kii jëriñ.
Amiin.
Amiin, amiin.
Amiin.
Mais ña ca hôpital yàlla nañu wér ba delluwaat.
Amiin.
Ñi ci biir bàmmeel yi yàlla na la Yàlla leen may njëggal ak yërmande.
Amiin.
Ku Yàlla attewul ci yërmandeem gàcce am. Ku Yàlla attewul ci wër ci yërmandeem gàcce am. Ñii nag la ñu jàpp ni Yàlla moom préparé wul pour baal leen, mooy kuy bokkaaleeg borom bi subhanahu wa taala ba dem bàmmeel, Yàlla nee na duma la baal, moo ko wax de. Wante nag waman yamut walam yatub an wisrihi fa wit ila llahi jamia amrihi. Nit kuy def lu ko neex ba xëy faatu, bul wax ni ma nga safara, déedéet, nit Yàllaa yore mbiram. Safara Yàlla rekk fa xam kum fa yóbbu.
Wér na.
En tout cas daal, Yàlla bu mu fa yóbbu benn doomu aadama. Waaw, gënuñoo baax Yàlla nag, mais Yàlla dafa bare ay monde yoo xam ni maa ngi ko wax léegi nii leen: wa man arada an zikrina fa inna lahu maishatan danka. Yàlla am na ay monde yoo xam ni mën ngaa fa def du 10 000, 10 000, 10 000 milliards ci ay années te doo xam foo jëm. Yàlla xam na ko. Moo tax gis nga ñi ragal Yàlla dañoo tiit. Ay 10 000, 10 000, 10 000, 10 000, ay milliards yi milliards ci ay at te doo xam fan nga jëm. Da nga dem ba ca kanam ñu ne waaw, ma duma àjjana fu ñu doon wax ak foofu fan la.
Cey.
Moo tax Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amin, amin, amin.
Yàlla def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy suñu royukaay.
Amin.
Mboolem waxuma sax ñu ñu bokkalul diine de, moom ñi ñu bokkal diine, ñi ñu bokkalul diine sax, buñ leen yóbbu, buñ leen yéene safara, safara baaxul. Yàlla nañ Yàlla musal ci dem safara.
Amin.
Yàlla buñ ko yéene kenn.
Amin.